Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxiru war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci Tektal. Ñëwati nañ foo xam ne dañ fay ñëw benn yoon mu neex, ñu ñëwaat fi, ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko amul fenn. Moo tax nag ñëwoon nañ Jurbel, gis fi xewal ak tawféex ak lu neex, ñu ne xaaral ñu ñëwaat Jurbel, fekk fi borom Jurbel. Ku dugg Jurbel di seetub sëriñ buy faj ak ñaan, moom ngay seet. Ku dugg Ouest Foire di seetub sëriñ buy faj ak ñaan, moom ngay seet. Kon kooko di kan? Borom leeral, waxuma Daam Jeede, borom Leeral TV de, Sëriñ As Birane Seck, borom leeral. Sëriñ As Birane Seck, borom leeral. Sëriñ As Birane Seck mi nga xamul ci moom benn sikk, mooy borom leeral ci sa wàllum wér-gu-yaram ak sa wàllum doxalin ci àddina. Sëriñ As Birane Seck nag, dëkk yu ñàngee Casamance la miine ba mu dëgër teel boppam, miine Ouest Foire ba mu dëgër mu teel boppam, miine Jurbel ba mu dëgër mu teel boppam. Jurbel dëkk bu sell bu ku tedd ki nga xam dañ fee war a wax ndànk bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ As Birane Seck, borom leeral, fekkati nañ ko fii. Gis ngeen mbedd yaa ngi nii ngeen di gis bu baax a baax, xam ne borom dëkk bi gis ngeen ko, borom oto bu rafet baa ngi noonu. Oto yi xam naa moo tax beneen bi dañuy ñëw rek mu jëlee fi beneen oto bi pour bañ cet jàpp ko, xam naa bu baax a baax. Moo tax oto yaa ngi noonu, mi ngi noonu daal. Sëñ As Birane Seck, borom leeral, yaa ngi nii toog, àdduna di la wër. Man ma gis la, fekkuma la Ouest Foire, mais xam naa ne émission bi buy jeex rek yaa ngi Ouest Foire nii. Ñu fekk la Jurbel, sa dëkk, ci wetu fi naan garaasu gaynde, ah. Garaasu gaynde fi leen la fekk ci côté boobu noonu, ci wetu station bi. Ñu ñëw ndànk fekk si la sa kër, fi nga xam fi la sa njaboot nekk, fekkaat la fi. Kontaan ci fekk la fi bu baax a baax, ndax dañuy teral, toppatoo ñu ba pare, waxe fi xam-xam, maire bi ñaanal ñu. Buñ fi jógee rek gis ne dañ fi jóge yoon bee gën a tàkkati, mbir yi gën a baax, xéwal yi gën a kii. Kon tey ñëwaat fii di gën a neex, ndax fii dafa am leneen lu fi nekk, ay njaq yeeg yooyu. Looy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan?
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant, di ziare, di baalu àq, di kontaan ci bégati seen teewaay fii. Ngeen teew fi teew bu rafet, ñëwaat fi teew, teewaat fi teew bu rafet. Yal na Yàlla gën a dëgëral ànd bi.
Amiin, amiin.
Di leen dooleel sant bu baax a baax a baax. Di wax ne nag, comme li ma la doon wax rek, Cheikh.
Waaw.
Mooy fii laa am. Yeeg yeneen ak yeneen, waaye fii mooy dëkk njaar yéemu.
Fii la njaboot gi nekk daal. Jaar yéemu.
Fii la jaboot gi ne. Bu ma nekkul Ouest Foire, nekkuma Casamance, maa ngi fii.
Casamance.
Wala ma xaw a tukki. Kon tey bi ngeen ñëwaatee, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne dal si waat leen jàmm ci seen kër, muy Serigne As borom leeral.
Sëriñ As Birane Seck, borom leeral. Xamuñ ci moom benn sikk. Jeex na. Bindal, bindal meer foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Tektal TV nag, ci YouTube bi da ngay abonné, bés furus, bés cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Comme ni ko Waal Seck waxee, abonné du force, ñun force wuñ kenn ci abonné. Abonné nag amul fay. Waaw. Tektal bu la abonné, bu la neexee bindal Tektal rek, di nga gis yu bees yëpp, ci lépp lay dem nag. Mais comme domaine bii dañ koo téye ba France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci, dañ ciy dem bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon page Facebook bi ëpp doole Sénégal tamit ñoo ko yor, Tektal TV l'officiel, ngeen bàyyi ko xel. TikTok bi tamit noonu. Kon ñun moom du yoruñu TikTok boo xam lu TikTok boo xam lu ñëw dugg fa de. Instagram bi Cheikh Talif, TikTok bi Cheikh Talif, Instagram bi am na Tektal TV. Ñun daal foo lamb daj ñu ak Facebook boo a baax. Serigne As Birane Seck borom leeral nga may bindal ci écran bi. Defal 78 147 04 83, 78 147 04 83. Këram da doon am problème mu réseau, mais loolu saafaraw na léegi, di nga ko jot. Defal 76 78 147 04 83, 76 461 02 92, 76 461 02 92. Beneen bi 33 824 72 09, 33 824 72 09. Serigne As Birane Seck borom leeral nekk ci Ouest Foire, ci ginnaaw case des tout-petits bi, nga fekk ko fi, dir ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ As Birane Seck borom leeral, yaa ngi ci Tektal TV. Ginnaaw buñ la nuyoo, tey dañ laa fekk ci fi nga xam ne que mooy sa kër bi sa njaboot nekk. Mais kër gi dafa am laneen lu fa nekk, lu doy waar loo xam ne que tamit lii ëpp naa bañ a fésal. Ay xam-xam dagan na.
Ay njaq.
Ay njaq, ay njaq la.
Njaq sang.
Di leen wax nag, yorul ay xërëm, yorul ay sacrifice. Xam nga lan la yor? Ay njaq yoo xam ne que ci gàttal, fii alxuraan bu jëm ci ubbeeku mën na fi nekk, fii alxuraan bu jëm ci mucc mën na fi nekk, lii lu jëm ci protection, xeet yooyu moo fi nekk, yoo xam ne que da nga fi ñëw. Comme Dakar dafa kii, fii ñu kilifa yenn yi fi leen leen indi, Ñu def lu war a mat benn ay jour di sangu rek, dem toogaat, ñëwaat, sanguwaat, demaat toog, defar ba formaté wu lépp mat, nga delluwaat. Am ñoo xam bu ñu jógee bitim réew dañuy bàyyi seeni famille njëkk fii, ñëw sangu, defaru ba pare, soog affronté wu. Njaq yi daal moom fii nu mu demee nii moo nekk ni ñu gis njaq yi. Waaw.
Waaw, njaq yi mooy li nga gis nii. Njaq yi nag moom, comme li ma wax rek, xam nga Dakar xat na xat boo xam ne dina jafe pour nga am fa Yenn espace bi.
yenn espace.
Njaq yi nag, secret yi fii ne dafay baax, suñu waajur ñoo ko fi defoon. Am ay secret yu ñu ci am. Aaju bu waay mën a am muy wàllu cat.
Muy cat.
Nga xam ne fii moom lu la metti wala lu mu dëgër dëgër, bis boo solee sa dàll ba ñëw fi, ba am si li ma la si war a defal, bu soobee Yàlla nga sang ko. Bu neexee Yàlla dañ na. Boo feebaroon muy cat, moo xam làmmiñ, moo xam rab wala lu moo doon mu sonal la, bu soobee Yàlla boo sangoo booy génn di fendi.
Di fenti.
Bala bu yaram bi wow kong daal, lépp lu nekkoon si yaram dañ ba seet wecc, incha Allah rabbi.
Ah, kon liggéey sax ay at, bu ñëwee sangu fii day am jàmm.
Bu sangoo, du wax ma la ginnaaw suba, tey ak suba, bu sangoo nii ba génn, dina wax ne mosta yëg si yaramam loo xam ne am na.
Kon daal li tax mu ñenn ñi jóge Europe ñëw bañ laa fekk Ouest Foire, fekk ñëw si fii daal.
Na ma dëkk ba rek. Waaw.
Kon daal da ngay dégg ñu naan diw bu nañ koo samp, defaru na ba kii, fii la.
Waaw, fii la daal.
Kon gis ngeen ko, yéen ñi nga xam ne que da ngeen jógee Europe ñëw wala bitim réew ñëw nag, au lieu que ngay nekk ñu naan la sangoo ko nii, boole ci parfum bu ànd ak nangam, boole ci yëfu gaynde yi, boole ci deru gaynde, xeet yooyu yëpp moom day fekk li mu war a ànd ak cangat yëpp mat na fi. Nga ñëw fii sangu fendi, toogaat sanguwaat fendi, defaru ba jekk rek moom sa bopp. Bu ko defee nga toog rek, mbir yi dox bu baax a baax, ubbeeku baax. Kon gis ngeen càngat yi. Léegi nag avant boobu, càngat yi, kun liggéey, yan signe lay am ne kii dañ koo liggéey ba mën a mucc ci liggéey, surtout liggéey yu naan dañ koo suul ci armeel wala yu mel noonu? Parce que liggéey day àgg ci am famille yoo xam ne que day am koo xam ne que day mel benn melokaan boo xam ñu naan dañ ko liggéey. Am jigéen boo xam ne que mënul toog ci sëy, ñu ne dañ ko liggéey. Am koo xam ne que fi muy liggéey day démissionné rek, am poste yu baax, ñu ne dañ ko liggéey. Am koo xam ne que dañ koy wàcce di ko affecté rek, ñu ne dañ ko liggéey. Kun liggéey, signe yi nan lay mel?
Waaw, xam nga ku ñu liggéey dafay bëri signes yoo xam ne dafay nekk si moom. Am na ñoo xam ne bu ñu tëddee si lal pour ñu jóg problème lay doon. Am na ñoo xam ne dañuy xëy seen yaram bi dafay diis gann. Am na ñoo xam ne dafay jàpp seen bopp. Am na ñoo xam ne dafay jàpp seen fit. Am na ñoo xam ne dafay jàpp seen xol. Donc yu mel noonu nag dafay am. Am na ñoo xam ne seen xol dafay metti, dafay xaw a siiñu comme rab. Parce que dafa leen di jàpp-jàpp yoo xam ne pour ñu jóg def dara sax dafay jafe.
Dafay jafe.
Mais xeet yooyu yëpp nag, boo ko xoolee rek si wàll, boo ko seetee pare, di nga gis fi moom lan moo ko si dal. Nga bu ko defee nga dindi ko. Bu dee rab, cat bi la, bu soobee Yàlla ak liggéey la wala korte lu mu mën a doon. Xeetu liggéey la. Dafay bëri ay façon nag, ndax liggéey mën na doon kortu, mën na doon yàq, mën na doon naawtal, mën na doon gëlëmal, mën na doon teg feebar.
Teg feebar.
Waaye bu mu si mën a doon rek, da nga koy xool, di saxaar ko bu soobee Yàlla bu ñëwee si fii, fu mu mën a doon nag, même bu mënta ñëw, bu soobee Yàlla bu ñu ci jëflantee rek dina saafara, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Léegi lan moo waral nit ki di liggéey, ñu liggéey mu nekk France, jékki-jékki ne dañ ko liggéey. Nit ki nekk Sénégal, jékki-jékki ne dañ ko liggéey. Nit ki di football, jékki-jékki ñu ne dañ koo liggéey. Buñ liggéey nit ki, fan lay jaar ba romb ñëpp jubali ci moom kese? Ak buy soog a dugg, ngelaw lu sedd lay doon wala ngelaw lu tàng wala lan, nan la signe yi mel? Nga xam ne que liggéey ak cat wala ak ndoxum siti, nit ñi duñ am différence su xàmmee ko.
Waaw, comme li ma wax rek, xam nga nit mën na jël sa tur ak sa sant ak sa tur waajur bu jigéen. Waajur bu jigéen dafa foor. Bu ko defee, bu amee liñ ciy def, nit ñaa ngi si am li ñuy def. Bu ko defee nag, liñ la mën a teg rek, feebar bi nag liggéey yi bëri nay façon yoo xam ne doomu aadama yi nga xam ne alalu àdduna ñor na leen, wala gëmun Yàlla, gëmun yonent bi, dañuy def yoo xam ne yenn sànni liggéey, parce que loolu damay wax ne ku gëmul Yàlla moo ko nar a def.
Moo ko nar a def.
Waaw, parce que am na loo xam ne bu dee jullit nga wala bu dee xam nga ne Yàlla bis penc am na, yenn liggéey doo ko def. Léegi nag si loolu, buñ la sànnee benn affaire, bu dee korte la, parfois bu fekkee dañ koo def sa biir di nawi, balaa sa biir bi commencé nawi mën na laa andi ngay ñàkk, ngay bañ a di xiif.
Bañ a di xiif.
Mën nga xëy journée la mu doo lekk dara, ngay jékki-jékki sa biir bi commencé nawi, nga man sama biir dafay gonflé mais du ma xiif. Fekk loolu mën nañ koo def, bu lay commencé dugg, da lay indi nga ñàkk appétit, doo lekk. Mu dem nag ba commencé di jug noonu, dootoo mën a nelaw bu baax, daf lay xalaat loolu, dafay weexal say bët. Yooyu xeetu ay sànni korte yu mel noonu dafay signes yooyu dafay ñëw si yow.
Dafay ñëw ci
di leeral sa bët nag, pour nga gëmm sax problème lay doon. Yooyu ay xeetu sànni korte lay doon. Day jàpp say bët muy weex tàll, day jàpp pour nga maanaam ay café ngay bëgg wala ay ataaya, mais pour nga maanaam nga lekk dafay doon problème.
Dafay doon.
Loolu nag yooyu yëpp ay xeetu sànni liggéey yu bon yooyu la korte da koy indi.
Liggéey yu bon. Nit ki mën naa bañ a takk dara, bañ a mel lenn, ñu liggéey ko mu bañ a jàpp ndax Yàllaa ko aar. Loolu dina am wala Afrique moom faaw nga defaru?
Waaw, Afrique moom faaw nga defaru parce que bët ak làmmiñ yi fi am. Waaye nag dama far wax ku Yàlla noppi daal pour ñu laala dafay jafe. Waaye nag suñu borom moo ñu bind, moo ñaan ak doomu aadama, moo xam làmmiñ bu baax, moo xam làmmiñ bu bon, moo xam parce que dañuy muslu comme ki nga xam ne moo gën si mbindeef mi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla am nañu ko defal ay mbir. Ba mu ko defee Yàlla wàccee aayam mu dañ. Kon ñun war nañoo gëm ne ñun jullit yi ak africain ku mën a doon war nga gëm ne ñaan am na. Parce que jamono ji sooy nekk si àdduna am lii, boo fagarul moom léegi nga ñàkk ko. Boo du julli di ñaan si Yàlla, Yàlla suñu borom mën na ko jox mu gën la ko téyal. Wala nga dem si ki Yàlla baaxal mu defal la ñaan, léegi nga ñàkk ko. Ndax bëri na fi ñu fi am dara danaan gëwuma ñaan, gëwuma nangam. Ay ati at dañuy toog jékki-jékki rek commencé wër si gaa yi. Te bu lay nett li mooy fa ma am ba may am wala nangam nangam. Loolu lu koy waral ñàkk gëm Yàlla, waaye lu koy waral mooy ba nga si am.
Mu ngi ci am.
Saraxawoo parce que nga gëm ne saraxal dafay fànk lu bëri. Kon kay nit war naa gëm ñaan.
Comme par exemple wàllum liggéey, gis ngeen ni mu ko waxee sëñ Ass Birane Seck. Léegi li ñu bëgg a xam, da ngay seen koo xam danaan la rafet xol rek. Ah, man de sama xol dara nekku ci. Rafetal xolam jàpp ne doy na kaaraange. Am koo xam da ngay dégg naan ah boo jàppee rek am jàmm de. Ak gis yoo xam danaan boo jàngee Alxuraan rek am jàmm. Am ñu mokkal Alxuraan liggéey jàpp leen. Am ñu jàpp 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 leen. Am ñu jàpp ñu jàpp leen. Am ñoo xam ne tamit dañuy nu mu tuddati rafet xol ba pare liggéey jàpp leen. Xeet boobu tamit kon daal laaj na ne loo sérieux sérieux tamit Afrique la nekk daal dafa am lu mu laaj.
Adduna daal booy julli di woor di ñaan Yàlla saa su ne, ñaanal si Yàlla musal la si cat. Nga ñaan pour defaru. Loo mën a am, loo yàmbur, loo jàmbur jàmbur, looy nekk si yow kese kese, boo naago sa lool rek lu ndaw mën na la yàqal.
Lu ndaw mën na laa yàqal.
Te lu la yàqal nag jëm na si Yàlla waaye bokk na si doomu aadama yi. Parce que doomu aadama yi ngay gis nit da am dara ñàkk ko, lu ma la wax rek. La ngay am ba ngay liggéey tàgguwoo kenn. Yaa wutal sa bopp wut defoo kenn, mais da ngay gis lu ndaw yàqal la ko. Moo xam la mañ la, moo xam liggéey la. Te loolu nag Yàlla moo ko bind la si àdduna bi. Da ngay gis nit toog fenn télé xamul la def la daal mu am lu mu la sànni rek mu dal la. Yooyu yëpp dafay am.
Moo tax kon di leen wax exemple lii mu wax nii, yéen ñi naan dama rafet xol rek yem ci, yéen ñi naan da ngaa jàpp rek yem ci, yéen ñi naan da ngaa tooñul rek yem ci, da nga koy jàngatee benn affaire. Ci kaw circulation bi gis ngeen ñu ci bari ñi respecté code de la route, ah di dawal normal, lu ci ëpp ñoo ëpp problème ci tali bi. Ndax dañ naan maa ngi ci sama priorité di def seen dëgg, kenn nekkul ci dëgg ñëw fekk leen fa rajaxe leen nag problème am. Gis nga boo nekkee ci dëgg da ngay moytu ñu nekkul ci dëgg, ñooñu foofu la danger bi nekk. Bu ñëpp nekkee ci dëgg rek problème du am, ñi nekkul ci dëgg nag ñoo indi problème, ñooñu ngay moytu. Moo tax nga am yaa am priorité ak amoo ko yëpp, bu waa ji nar a def yëfu dof abal ko dem def yëfu nit yow, mooy loolu. Sëñ Ass Birane Seck, kon daal ku xas ñëw ñu liggéey ko, bu ñëwee fii kenn mënatu ko liggéey mu jàpp. Bu sangoo pare.
Bu xasee sangoo pare daal, fu ko neex mën na dem. Ñu borom dina ko musal lu bari.
Ku nekk bitim réew mënul ñëw nag buñ ko yónnee liggéey tamit bagage yi.
ñu yónnee ko Lépp la nekk fii moo nekk fu ñu jëm rek mooy ànd ak ñun.
Moom bu ci sangoo tamit bu soobee Yàlla kenn dootu ko liggéey mu jàpp.
Bu soobee Yàlla moom ku fi teg sa tànk moom, yaakaar naa ne pour nit liggéey si àdduna jafe na, lu jógewut si Yàlla du mën si yow dara.
Xeetu ko yëngutu ci politique nga xam ne que fii kii weer daanaka élection présidentielle am, nit ñi commencé politicien bu ñàkk mbooloo, ñàkk bayra, ñaa nga xam ne que buy ñëw booy mitin nit ñi ñëwuñu gàcce la, nit ñi ñëw te dañ lay nax duñ la wooteel gàcce la, ngay ñëw te kenn yëgul ne yaa ngi ñëw gàcce la. Kuy yëngutu ci wàllum politique soxla mbooloo bu mat sëkk, saa mu communiquer ci rajo yi, saa mu kii yor bayra koo xam ne que comme par exemple am na koo xam ne que fu mu jëm ñëpp dinañ xam ne moom la quoi. Léegi bayra yu mel noonu mën nga ko def. Mooy ku soxla réew mi, waaw.
Ku soxla réew mi ak ku soxla fenn ak fenn.
Waaw.
Fu mu mën a doon.
Comme par exemple yow Malick Gakou boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk. Bougane Gueye Dany boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk.
Loolu lépp
Président kii ak kan nu mu tuddati kan Mimi Touré boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk. Ak kanaat Ousmane Sonko boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk. Waaw, président Macky Sall nag moom mooy loolu. Xamuñu nu mbir yi demee quoi.
Ku mu mën a doon daal.
Waaw.
Bu ñu jëflantee.
Waaw.
Ba ñu seet la wax la liñ si war a def yëpp sax, parce que am na élection yi la jàll.
Waaw.
Am na ñu ci jëflanteel.
Waaw, bég nañ.
Bég nañ. Ñu ngi seeni barab ba nii. Ñu ngi seq ak man teraanga. Waaw, damay far di wax rek du ma nangu di lim tur parce que adduna bi Ay code la te nit ñi léegi boo waxee dañuy dem ba sax ak kon kii lii tax mu am Te Yàlla rek mooy ne xañ na Yàlla moo koy tombel.
ay code la, xam naa. lii mu tax mu lii. Moo ko fa jaarale.
Waaye daal ñi jëflante ak man.
Waaw.
Ba ma xam sa tur ak sa sant. Bu ma ko xoolee bu soobee Yàlla. Bu dee mbooloo.
Waaw.
Wala forum mu ñëpp tudd la ak tudd jàmm. Tudd yéene tamit dafa am. Nit mën na am bayre coow coow te amoo dara. Nit mën na am bayre tamit wàllu élection loo am xaalis xaalis. Soo amul ginnaaw amul bayre doo dem. Nit ñi dañuy lekk sa xaalis.
Ak kaaraange.
Ak kaaraange. Nit ñi dañuy lekk sa xaalis Defal loolu ba élection jotee doo am benn vote. Waaye nag am lu ñu Yàlla dimbale. Waaw, boo si ñaan Yàlla, nit ki dana ñëw tiim sa kayit, xool sa photo rek, am si yéen cofeel goo xam ne mu ngi wax ne nit ñi dañuy gis benn photo rek nga jaral ko lu ne. Mu koy taf néegam wala lu ma doon. Noonu la nit tamit di am, parce que bayre dafa bëri ay façon. Yooyu yëpp nag am na xam ne buñ ci jëflantee rek dinañ ci gën a xóot bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon daal politiciens yi, mais fal kii nu mu tudd, gox goxaan ak député boobu ak président bokkul de. Président mën nga ko fal.
Président mën naa ko fal, mën naa la ko président.
Kon même ba ci Afrique yëpp, ku fi bëgg a falu, bu la gisee am jàmm.
Wallaay, bu ma gisee Waaw, bu fi yónnee ak bu ma gisee dana am jàmm.
wala mu yónnee fi.
Waaye bu soobee Yàlla, bu ñu jëflante, li may wax rek, Yàlla moo fi ne. Te boo ko ñaanee mu may la. Man amul lu may jombale sama bopp lu jige si Yàlla te du dellu si Yàlla. Waaye nag nit ki la nga bëgg a am dara, faa nga def dara. Muy wàllu élection yi moom dafa naqaree liggéey, dafa laaj ay liggéey, dafa laaj temps. Kon nag képp ku ma koy jëflanteel, du ay fala fala rek moo tax ba waxi kese moo tax ma jëflante.
Dañ lay samp.
Dama lay wax lu leer, samp la lu leer, ñu jëflante lu leer. Soo ko defee, bu soobee Yàlla, bu la Yàlla mayee loolu nga xam ne Yàlla la ko may, ñu continuer si leneen.
Politicien bu bëggoon ñëw nag, calculer ne balaa élection yi am na ñu ko war a wor te xamul nu mu demee, mën nga koo seetal ba ne ko dinañ la wor, bu la waree lii du la yàqal lii yëpp, kaaraange boobu mën nga ko.
Tabarakallah, bu ma ko listixaaree xool ko, dinaa ko wax ay àndandoom léegi lii. Wan koy siñ.
Nañ koy siñ.
Mu xam. Bu ko jàppee baax na, su ko jàppul baax na. Waaye bu ma ko si waxee, bu soobee Yàlla, boobu mu takk téere, xam ne incha Allah rabbi loolu dina am.
Am na ñoo xam tamit dañuy yëngatu ci marché comme sonorisation, ñii ay affiche, ñii ay infographie, xeet boobu nga xam ne élection yi ci lañ yaakaar wékk seen tekki. Kooku tam mën nga ko defal bayra boo xam ne que faw ñëpp jublu ko, liggéey la ko.
Waaw, kooku tamit mooy ku nekk place.
Waaw.
Wala ku nekk barab boo xam ne lépp loo fa soxla. Xam nga te mën nga di yor di imprimer ay photo.
Waaw.
Wala di place ay lokastu. Bu mu si mën a doon.
Parce que weer yi moom am na ñoo xam ne ci fi leen wéer seen tekki moom. Ci lépp lu waaw, soit géwal, soit artiste, soit laneen ak laneen, moom fii leen ko wéer.
Bu mu si jëflanteel daal, bu ñëwee moom dinaa ko jox bayre boo xam ne dina gañe projet yu bëri. Loolu nag mooy gañe ay sànc. Xam nga nit mën nga ko defal loo xam ne lépp lu ñuy joxe sànc rek, kenn du ko si jiitu.
Kenn du ko ci jiitu.
Bu amee benn, suba mu amaat beneen ak beneen. Loolu dafay am loo xam ne dafay nekk si yow, nga mën koo xëy xëcc. Yooyu yëpp fa tabarakallah mën nañ ci ay ñaan bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon dégg ngeen ko, sëñ Ass Birane Seck borom leeral élection yi, ngay yaakaar ne mën na laa indi njëriñ rek, soit ngay ab géwal, wala ngay ab artiste, wala ngay kuy defar ay affiche, wala ngay defar sonorisation, wala nga doon média boo xam bëgg nga ci lekk daal ci mbirum élection yi diggante bi. Nee na boo ñëwee mën na laa defal bayra ak kaaraange boo xam ne que say mbir day ubbeeku bu baax a baax a baax a baax, te buñ la yoree nag lan la fay moo gën a wóor bu baax. Sëñ Ass Birane Seck, léegi bokk nag bayra politicien, bayra naturel bu nit nag, nit koo xam ne que soit mu doon commerçant boo xam ne que dafa bëgg a yëkkatiku ak commerçant bu daanu bëgg a jógaat, xeetu bayra yooyu loo leen mënal?
Waaw, fa tabarakallah seex, bayra yooyu lañ ci nekkoon, lañ ci nekk ba léegi. Mooy képp ku nga xam ne tey yaa ngi yor place, place bi du jar. Wala yaa ngi wër, moo xam nga yor bitigu mbagg.
Waaw.
Moo xam ngay def commerce vente en ligne. Bu mu ci mën a doon rek, nit ki moom li may wax rek, yaay am loo xam ne képp ku la gis bëgg la. Te yow ko yow miy jaay, boo ko jëfandikoo rek, donc fa maa nekk ñu fekk ci la. Bari nag dafa bëri façon. Dafa bëri li ñu naan ay qualité. Ndax nit ku ne am na fu mu toll. Nit ku ne am na dimension bu muy toll, nit ku ne am na fu mu toll, waaye lu ñu ci mën a doon, bu ñu ko seetee xool ko, incha Allah rabbi, bu ñu jëflantee, boo yoree benn place, bu dee bitigu mbagg la nga tàmbale, bu neexee Yàlla suñu borom di nga yor bitig yu bëri. Su nekkee place bu mag la, di nga déplacé yor ay yeneen yeneen place. Buñ si jëflantee, bu neexee Yàlla, li nga si bëgg lépp di nga ko am.
Di nga ko am.
Lañ si mënoon daal gën na yokku.
Macha Allah. Léegi bayra boo xam du bayra nit nag, bayra njaay kese nag, boo ku ñëwit mën na nekk.
Bayra njaay, ku andi na bayra njaay nga bëgg tamit mën na nekk bu soobee Yàlla.
Mën na nekk.
Si côté boobu looy jaay. Xam nga am na ñoo xam ne oto la ñuy yor.
Waaw.
Am na ñoo xam ne kër la ñuy yor, am na ñoo xam ne leneen ak leneen, terrain.
ay
Lépp bu soobee Yàlla. Si barab bu mu nekk rek, soo bëggee mu tàggoog yow si mbégte, nga gis sa bopp, dinaa si def ay affaire bu soobee Yàlla.
Loolu ci da nga koy wis wala yu mel noonu, wala ci nit ki nga koy def?
Non, bu fekkee am na ñoo xam ne oto la, dama koy jox pour mu def ko si oto.
Mu def ko
Am na ñoo xam ne bu fekkee kër la, nga def ko si kër gi. Mais bu neexee Yàlla, ni nga bëgg mu tàgg ak yow si jàmm, di nga ko jaay bu neexee Yàlla.
Di nga ko jaay.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ass Birane Seck borom leeral, dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax ci bayra ak yu mel noonu. Ñuy wax nag ci beneen boo xam ne que fi mu nekk nii ñu bëri dañ koy soxla, muy wàllum concours général. Concours bu ne concours na dañ ci indi magistrat, indi ci gendarme, indi ci ENAM, indi ci bac, BFEM, xeetu xëccoo daal yu mel noonu. Loolu loo ci mën?
Tabarakallah, loolu tamit yàgg nañ di ko wax. Suñu borom am na lu mu ci dénk képp kuy def concours.
Boo ñëwee, incha Allah rabbi, même boo ñëwut, boo ñu joxee sa tur ak sant, dinañ la am lu la xoolal, wax la la yan saafara lañ ciy def. Bu neexee Yàlla, booy composé, bu dee pee nga bëgg a jël, di nga ko jël. Bu dee examen, mu soobee Yàlla di nga admis. Su fekkee concours gendarme wala bu mu mën a doon, nit ki moom da ngay xool rek li saxaar, xool numéro am rek. Yàlla dina am lum la si tënk. Bu la ko joxee, bu soobee Yàlla di nga si am. Bëri na si ñoo xam ne tey ñu ngi si douane bi. Tey am naa si ay wëlëre. Moo xam muy gendarme, muy bépp xeetu concours daal. Ba si examen BFEM, bac. Yëpp bëri naa si ay nit yoo xam ne tey ñu ngi jëflante. Samay élèves la ñu woon si moment bu ñuy def loolu. Tey ñu ngi àgg feneen ak feneen.
Macha Allah.
Donc loolu mooy mbégte. Te ñoon tamit ñoo may boole ñeneen ña bu BFEM bu jotee dootuma am jot. Entrée en sixième dootuma am jot, bac. Concours yi am nii rek yëpp bu si am. ENA bépp bu am rek du ma am jot ndax nit ñi. Kon nag lañ ci nekkoon ba léegi daal lañ ci nekk.
Macha Allah.
Te ñu ngi koy gën a man. Ñu ngi siy gën a wax ne képp ku bëgg examen, bu soobee Yàlla boo ñëwee, buñ ci ñaan Yàlla, Yàlla dina ko saafara, incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ass Birane Seck, dégg ngeen ko li mu wax ci wàllum bac, BFEM, concours ak xeet yooyu yëpp noonu. Mais bu dee xale bu jigéen boo xam wala ku góor koo xam ne que bac ak BFEM la ñuy def, mais ci année bi normal jàngiwul normal, kooku da nga koy jël garantie wala da nga koy yedd ba pare moom?
Kooku xanaa ñu yedd ko na ko jàng, ndax ndekki nag looy wut da nga koy gëm ba pare. Soo ñaanee mu yomb la. Waaye mënoo tëdd sa lal daan ne xaaral ma yaakaar sëñ As. Kooku boo ko wutee Yàlla du si ànd.
Du ci ànd.
Waaye nag boo defee la si war, ñëw tiim borom xam-xam wala nga ne ko dénk naa la loxo yi rek, Yàlla mën na koo saafaral.
def li la Macha Allah.
Ndax nit daal, Yàlla daal ku mu la dimbale mooy ku toog na yàcc rek.
Ku toog na
Waaye ku wut rek, boo dénkee Yàlla suñu borom sa bopp rek, Yàlla dina ko saafara.
Il faut mu jéem dara daal.
Waaw, faaw nga jéem dara. Adduna moom boo jéemut, kenn mën laa ñaanal.
Kenn mun laa ñaanal.
Faaw ngay jéem ngir di am dara.
Ngir di am dara.
Waaw, waaye toog rek moom tax am dara moom.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Ass Birane Seck, borom leeral. Dégg ngeen ko kon, ku yënguti ci examen ak bu mu mën di doon, nga doon élève wala nga doon étudiant, étudiante, wala concours magistrat ak douane, ENAM, bu mu ci mën di doon rek, yow defal li la war ci saayir bi, moom li war ci baatin beeg ñaan ak yu mel noonu. Comme Afrique la nekk, dafa am lu mu laaj, dina la ci jàppale bu baax a baax. Ku yëngatu ci même xeetu concours yooyu nag te nekkul Sénégal, parfois mu seq kooku tubaab, maanaam ñooñu tamit, bu dee nit ku ñuul ak tubaab lan, bu tubaab bi bu ngeen bokkee lu leen yem, ñu jox ko tubaab bi, bu la tubaab bi rawee ñu jox ko tubaab bi, boo xawee yem ak tubaab bi ñu jox ko tubaab bi. Il faut nga tane tubaab bi fuuf soo ko jël place. Léeg-léeg mën nga ko tane sax ñu éliminer la jox ko ko. Xeetu racisme yooyu nag bu amee, mën nga ci dara? ba duñ ko mën a dara.
Waaw, xeetu Racisme yooyu mën nañ si dara. Ndax nit ki mooy li ma wax rek, boo ko ñaanalee, seetal ko, xool lu ko téye. Bu dee wàllu bayra la, parce que nit ki mën nga def benn ñaan moom dafa bëri ay façon. Nit mën a def examen, nga defal ko dara si biig bi, fooy bu mu ko bind, bu soobee Yàlla mbégte la si am. Quelque porte ku mu mën a doon, bu téemee fooy bi moom dana ko may lem si bëgg. Moo xam après da ngay xalaat la nga def wala defoo ko, mais bu soobee Yàlla day jàll.
Lim ci bëgg.
Yooyu yëpp nag ku muy nekk bitim réew, moo xam foo mën a nekk, bu soobee Yàlla bu ñu jëflantee ma xam sa tur ak sa sant, dinaa ko xool wax la li ngay war a def. Sarax bu ma la wax boo ko génnee, boo nekkoon si ay junni tubaab, yow nga nekk benn noir, bu neexee Yàlla suñu borom la nga fa bëgg am examen di nga ko am, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Ass Birane Seck, borom leeral. Lan nga ñëwee ci côté sarax? Am na sëriñ soo xam danoo baax lool. Maanaam buñ la defalee sarax, mën nañ la defal lépp, nga rafet njort ne am na. Am ñoo xam buñ la defalee sarax, mën nañ la waaw, nga rafet njort, fekk jëlal xaalis bi dugal ko ci leneen. Te léegi ki jub boo ko ñàkkee wóolu yaa ngi tooñ, ki jubul boo ko wóoloo yaa ngi tooñ sa bopp. Xeet bu mel noonu te am na sëriñ soo xam ne que dañuy compliquer sarax ba doo ko mënal defal sa bopp. Bu ko defee nga ne jox leen ma ko, ñu pour nga jox leen ko ci force. Ak sëriñ si nga xam danoo fay xool ancien client yi di leen woowaat naan leen génne sarax nangam wala dama laa gisal nangam. Yooyu yëpp ngeen tey ci bu baax a baax a baax. Nit ki boo koy def sarax, bu la leereen jamono dafa yàqu sax, ne ko ah, est-ce que doo def sarax nangam ak nangam ngi sa yaay defal la ko, moo xam dafa rafet quoi, mais boo ne ko indi ma defal la ko ak yu mel noonu, léeg-léeg mën na indi jeexi jaax daal, ndax sëriñ su jubul si dafa bari bay day yàq ñu jub ñi, ba boo waxee yéen duñ la wóolu daal. Loolu tamit côté sarax, ban conseil nga ci joxaat foofu sëriñ si ak ñi ñaanlu? Parce que yow boo jubee ñu ñàkk laa wóolu baaxul, boo jubul ñu ñàkk laa wóolu tamit ñu wóolu la wu baaxul.
Côté boobu de fa tabarakallah, lu ma siy wax rek mooy lépp loo gis confiance la, waaye lépp loo gis tamit gor la.
Gor, sérieux.
Sérieux mooy lépp. Nit boo ko xoolee ba gis ko sarax yi, nga wax ko ko, su ko mënee defal ay waajuram de jox ko moo gën. Bu fekkee nag am na si yow confiance ba jox la, nga la nanga ko defal. Te it Képp ki nga xam ne yaa ngi lekk sarax, nga laaj nit ki, nit ki moom boo yëkkatee xaalisam jox la, seex, boo nekkoon tey benn xar la, bu yëkkatee woon 50 000 jox la, sarax ba wàcc na.
Wàcc na ko.
Moo xam yow nga jënd ko, moo xam wàcc na, parce que yow la ko sa jox.
Moom def na ko.
Def na ko ba pare. Si boo ko deful nag, bis dana ñëw da nga ko rëccu.
Ci kaw sëriñ bi lay dal.
Si kaw sëriñ bi lay dal, ku mën a doon nag. Sëriñ boo gën a am xam-xam wala lu mën a doon, booy lekk sarax moom di nga ko gis.
Di nga ko gis.
Da nga fay. Baa nga daanu. Baa nga bëri baa nga bëri problème.
Wàcc D2, deuxième division.
Waaye yéeg moom doo ko def.
Doo ko def.
Ndax nit ki mënta am yaakaar jox la te defaloo ko woon.
Te defaloo.
Kon bu la ko nit waxee, nga def ko. Client yi tamit dañuy yëkkati dara jox la, nga defal ko sarax. Bu baaxee, xamul ba du la delloo njukkal. Su baaxut, mu dal sa kaw.
mu dal sa
Loolu yëpp nag dafay nekk yoo xam ne dafay xaw a lënt, waaye nag confiance d'abord. Man daal du ko nekk lay wax man dinaa la defal sarax.
Non.
Waaye ku mu mën a doon, bu ma gisee dinaa la wax.
Di nga ko wax.
Boo ma doyee tamit nga ne ma ah am, ma defal la ko bu soobee Yàlla na ko war a woon.
Macha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Ngeen bàyyi xel bu baax ne sarax parfois mën nga nekk bitim réew ñu la koy defal te saa nga nekk di saraxi tubaab ñu lay créer ak yu mel noonu. Ngeen bàyyi xel tamit am na sëriñ soo xam ne que mën nañ lay teel a gis nga tey góor boo gis dara xewul rek mu jóg naan man jigéen du lekk sama xaalis. Jigéen ay bëgg a rey xaalisam. Gis nga nit ki li mu bëgg parfois moom lay reefe. Taxaw di wax naan nangam man waa yow ak tamit di bëgg jigéen bu am xaalis. Jigéen del dawal avion, del yor oto, del ko yow fexeel nga ñaan Yàlla nga am xaalis rek mu gën nga am ko am xaalis. Yow amal xaalis rek am li nga bëgg. Foofu dama cee bëgg a war ne la am na sëriñ soo xam ne que une deux ñu photo envoyé la. Nit ki bu la wóoloo, ngay gaaw di photo di ko envoyé, xar maa ngi ni rey naa ko nangam. Dama leen jox foofu beneen technique ngeen bàyyi ko xel ci sëriñ si. Am ñoo xam benn vidéo loon yor. Bu dee góor a saa yi gis nga sa xar maa ngi nii. Vidéo boobu góor yëpp mën nga leen ko envoyé. Bu dee jigéen soxna si sa xar maa ngi nii. Téye ko nag téléchargé ko. Filmer seen bopp fii ne rayee xar mi wala fu ñu koy jëndee wala ñu dem daral ga ku ne ñu ne waaw bu ko defee nga ne yii kii kay moom ba muy def sarax bi sax photo na ko wan ma ko déedéet. Gis nga bu dee loolu la dëgg bu lay defal sarax bi nee na la tey la dat sàngam xar maa ngi nii maa ngi nii di ko rey tuddal la dat ba ak heure ba filmer boppam boobaa ñoo xam ne lii kii la. Même bu dee loolu sax mën nañ ko defal ñu bari. Foofu laa leen bëgg a wax ne tey leen ci sarax di dugg xool ci ki ngeen bëgg sëriñ su jubul si nag yéen nga yàqal ñu jub ñi parce que ku jub dana ñëw ñàkk ko wóolu rek neexul. Mais foofu li ñu ci àndee mooy ku jub yaay wane ñu jubul ñi, ku jubul ñi yaay wane ñu jub ñi. Kon te du man donc bokkuma caa ko gën fexe leen di def yoon di def dëgg lekk lu lew parce que boo lekk lu lewul rek toog ak sa njaboot di lekk tam leer na lii da ngaa wax lu dul dëgg wala nga def ko bloqué nit pour lekk seen alal. Dara àdduna jaru ko. Yàlla na ci Yàlla musal bu baax a baax a baax. Du ma complice ci lenn ci benn sëriñ. Sëriñ moo la booleel boo ci gisul sa bopp rek boo koy bàyyi sax bu ma tàggu. Ndax gañewu ma ci yow gañewu ma ci moom damay def te Yàlla tax rek pour ku ne mën am lu faj soxla. Jërëjëf sëñ Ass Birane Seck, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Émission baa ngi neex, aj na niveau ba mu gën a kawe, yëkkati ko. Da ngay abonné Tektal TV nag, bés rouge bés cloche, émission bu ñëw nga am ko. Abonné nag doo ci fay dara, comme ni ñu ko waxee ak Wally Seck rek. Abonné Tektal moom du force, ndax Tektal nag njëriñ ci nekk. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Domaine bii France 24 ak BBC yëpp kenn yebuñu ci, dañ koo téye ba mu dëgër. Tektal TV nag lépp lay wane, mais wàll bii dañ koo téye suñu boppam ndax àdduna bi yebuñu ci, moo tax bu baax a baax a baax. Sëñ Ass Birane Seck, léegi nag dañuy dugg ci wàllum kayit. Ku nekk bitim réew soxlay kayit, kooku loo ko mënal ami kayit bu gaaw di dem ak ñëw? Am na ñoo xam dañuy dem ñëwaat tëleen, am ñoo xam tamit dem da leen di të ay kayit.
Waaw, fa tabarakallah, comme liñ ci doon wax si émission yi la jàll rek.
Waaw.
Mooy am nañ ci yaakaar na 15 fan la. Kayit nag dañ ciy am, dañ ciy xool doomu aadama turam.
Turam.
Xool, am na ñoo xam ne bu ñuy àgg Europe dañuy changer sax seen tur.
Waaw, tudd na neen.
Tudd neneen. Tur yooyu la ñuy déposer demande. Waaye bu ñu déggante rek ba xam tur bi, dinañ am ay mbir yoo xam ne dañ ko si def, xool la, def ko listixaar, xoolal la li ñu war a def yëpp, wax la ko bu soobee Yàlla. Dégg donc nag si 15 fan yi si lañ ci am lu bëri lu ñuy liggéey. Suñu noppee nag si la ñuy génn sarax, wax la li nga war a def yow nga génn ko, si lañ la yónnee garab yi. Su paree bu soobee Yàlla boo déposé bu neex Yàlla di nga am kayit.
Di nga am.
Di nga dem, di nga ñëw.
Di nga dem.
Nit ki nag mën nga dem ñëw fii mu tëla. Yooyu yëpp nag ay xeetu njabar dafay am, ay liggéey dafay am. Nit ñoo nañu yàq kayitam. Yàq kayitam mooy lan? Fexe ba def koy gàllankoor yoo xam ne dootuma dem. Ab ba mu bañati, mu yàquti wala mu réer, lu nee nag yéen day bëri yàqu-yàqu yooyu yëpp daal. Soo ñëwee bu soobee Yàlla dinañ ko saafara, ñaan si Yàlla, Yàlla sottil ko incha Allah.
Def ci lu kawe.
Wàllu kayit daal moom, képp ku nekk bitim réew amoo, moo xam nga déposé, moo xam yaa ngi waaj a déposé, bu soobee Yàlla bu ñu jëflante ba ñu xool, dinañ dénk lépp Yàlla suñu borom, Bokkandoo toog ñaan ko balaa 15 fan mat, incha Allah di nga gis résultat bu baax, incha Allah.
Incha Allah.
Bu neex Yàlla suñu borom.
Jërëjëf sëñ Ass Birane Seck, dégg ngeen ko ci wàllum kayit. Ku nekk bitim réew léegi, ku nekk bitim réew nag am nay kayitam ak yëpp nag, dem ak ñëw yomb na ko lool, mais liggéey bu baax bu indi xéwal tëgg ko wala dajale, soit tamit muy tabaxlu nijaay yi di lekk alal ji, xeetu wor, ku bëgg a mucc ci ñu wor koog yooyu yëpp tamit bitim réew.
Ku nekk bitim réew bëgg ñu bañ koo wor.
Waaw, ak tamit mu am liggéey bu dox daal, mu mën a dajale alal quoi, di tabax ko mi moromam.
Mu am alal ju bu mu bëgg ak liggéeykaay yombaat ko. Kooku yi tamit lu mu mën a doon, bu ñu xamee turam, dinañ ko xool, defal ko ay mbir, ñaanal ko si Yàlla, Yàlla saafara affaire am. Ñaanal ko si Yàlla tamit, Yàlla seet lépp tamit, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Donc ku mu mën a doon, boo bëggee am liggéey, boo bëggee am say déposé pour ñu jël la liggéey tamit, bu neex Yàlla, boo mësta am liggéey foofu, bu ñu déggantee du yàgg da nga am liggéey. Bu neex Yàlla suñu borom.
Bu neexee Yàlla. Koo xam ne que day liggéey ci tubaab nag, moom am na diplôme yi tubaab yi am, mais pour jiite mu tëgg ko, kooku mën nga koo samp ba nga xam ne que nag day am cëram normal ci biir liggéey bi.
Waaw, bu nekk kooku, bu neexee Yàlla, bu xamee turu, moo xam usine la ne, moo xam fu mu mën a nekk, moo xam si dirigeant équipe bi la, moo xam si liggéey bu mu mën a doon, képp ku mu koy jëflanteel bëgg ñu jox ko bopp, incha Allah dañuy xool lépp luñ si war a def, xoolal ko ay saraxam, xoolal ko ay mbiram, ñaan si Yàlla, Yàlla barkeel ko, ñaan si Yàlla, Yàlla samp ko bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Te incha Allah rabbi, buñ ci jëflantee, bu nekkoon 10 nit, moom mi xëccoo foofu sax dina ko moom, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jeex na, jërëjëf. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Serigne Ass Birane Seck borom leeral, waxuma la benn yoon 77 nag, 78 laa la wax. Bindal Serigne Ass Birane Seck, 78 147 04 83, 78 147 04 83. Numéro yi am na WhatsApp nag. Bu xuma la nga defal ko audio bu doo xam ne que ay dema 10 minutes du ko mën a déglu, lim dund li nga dund yëpp résumé ko rek. Bu dee da ngay woote tamit jotoo ko, insistel. Bu dee da ngay vocal mu yéex a tontu tamit, insistel pour sa vocal dem ci kaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi 76 461 02 92, 76 461 02 92, 92 nag 9 ak 2 la pour ku déggul daaj. Beneen bi 33 824 72 09, 33 824 72 09, 72 nag 7 ak 2 la. Numéro bi fixe la, bu yéexee jot rek nga insisté foofu jot ko. Mii ci Ouest Foire, ci wetu case des tout-petits bi Ouest Foire. Ku dugg sëriñ, ku fa dugg di seetu waykat, boo moytul Wally Seck ngay seet. Waaw, Wally Seck moom gore rek dana teral bi ñu teral Paris moom faaw ñu koy wax fu ñu toll. Mais ku fa dugg di seetu sëriñ, sëñ Ass Birane Seck ngay seet. Bu dee da ngaa bëgg lu ñàng la, lu ñàng Casamance la jóge. Bu dee da ngaa bëgg lu sell, Jurbel la dëkk. Waaw, dëkk bu sell bi Ouest Foire, Jurbel, Casamance, fépp la miine ba mu dëgër mu teel boppam. Sëriñ Ass Birane Seck borom leeral, insistel rek, dina liggéey bu baax a baax a baax a baax. Bu dee da nga bëgg Jurbel nag, ñëw sangu ci foofu noonu, yooyu kilifa yi dina leen indi ci njaq yi moo nekk nii, ñu indi la ci njaq yi. Waaw, nga ñëw fii di sangu, nga xam ne que duñ la wax boole ko 7 fan ak 8 fan, fii nga ñëw sangu ba set wicc, dem sa yoon fenti barke Rasul.